Assemblée nationale, banqaas ga fa yittewoo mbiram loi di commission des lois, woolu nañu ko àllarba tey ji cim ndaje ngir ñu taxawal commission ad hoc bi déglu ji député yi di Alaaji Mamadou Sall ak Boubacar Biaye mi nu tudd ci mbiri trafic passeport diplomatique. Ca Matam, politique gaak xëccoog li nga xamante ni mooy tibbante tànk ga fa jamono yi ci diggante maire ba fa ba fii ak it ñi nga xamante ñooy yootu toogoom jamono yi ñëkk ca sikkee kàddu yu ne daa tëral ci taabal ji mbiri waasoog yeneen, ak it farandooy maire ba Souleymane Barka Ba mi ne kon li nga xamante ni, wala boog ngeen baal ma, waa Souleymane Barka Ba jiite mouvement Matam avant tout ñoo ko tuumaal mbiri ay kàddu jëm ci wàllu waaso. Farandoy maire ba weddi ba mu set wicc. Leerali Ali Bandel Ñang ci kanam tuuti lay doon. Ca Burkina Faso, ñu ngi fay wéyal ndaje mi nga xamante ni mooy ndajeem cinéma Afrique gi di FESPACO. Jamono yi ñenn ci doomu Sénégal bokk ci délégation ba fa di jàmbat ñàkkoom lu ci mel ni dëkkuwaay yeneen ca moo ne ñu ne jàppale woon nañ ca place ba nuppi laata ñuy dem ca Burkina, di kon wàllu réservation. Abdoulaye Diop ci technique bi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. RFM, rajo Futurs Médias ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbale xibaar yi ak lu ñeel Assemblée nationale ak coowal trafic passeport diplomatique. Ci wàllu woowee, commission ba fa yittewoo wàllu loi ci penc mi di Assemblée nationale woolu nañ ko àllarba tey jii. Ndaje mi la ko tax a jóg mooy taxawal commission beneen di commission ad hoc bi war a déglu député yi di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye ñu nu tudd ci mbiram loole nekk coowal passeport ak trafic gi, ak it yëkkati gém déet ñeel seen immunité parlementaire. Wàllu wér-gu-yaram ak jafe-jafe ñi amee jàngoro yi roñoog lu jëm ci wàllu lañ daa fajoo ci lii di kon wàllu jalis gi fañ ko daa defee di boobe clinique ba tey dafa tëju ndax ñàkk payum luyaas. Ñi nga xamante ni nag ñooy association bi amee jàngoro ji di yëglu boobaak léegi ba tey daal, li ñuy ñaawlu mooy kilifa yi ñoo leen waxagul fu nu mën a yóbbu malade yi feneen ngir wéyal paj mi laata musibay am. Présidente bu boobee kuréel insuffisance rénaux yu Sénégal, soxna Astou Ndiaye, ñu teewlu ko ak Ama Saïd Sène.
Ñun de xalaat nañ ni fi mu toll nii, alternative propriétaire bi bàyyi ñu ubbi ko, ñun dem nañ gis ko, xam nañ ne loolu mënatu la nekk. Donc lu ñu xalaat mooy ku dul ministre de la santé munu kaa lijjante fi mu toll. Tolluwaay boobu lañ ci toll, parce que am nañ sax ñu jéem a kut si kut si ut seen 65 000, mais clinique bu ñu dem sax dañ leen di rejeté ne leen amuñu place. Donc moom daal moom rek moo fi nekk ginnaaw Yàlla pour mën ñoo jàppale. Amuñu benn solution. Depuis démb si guddi nelaw ma, chaque instant benn malade audio ma: sonn naa, sonn naa, parce que ñoom bu ñu dialysé wul, affaire bi da leen di fat ndox bi. Chaque instant kenn woo ma: sonn naa, sonn naa, as dimbale ma. Te wax dëgg Yàlla, man je suis impuissante. Ginnaaw Yàlla, ñun ministre de la santé dong dong laa yaakaar ni moo mën a dimbale, mais sonn naa gi moom mënuma la sax expliquer message yi may jot par jour. Taw bu ñu benn réaction à part télévision. Tey sax laa ko seetaan ci internet bi sànq que ni ñu ngi doon wax ne donc dinañ leen jël en charge. Ki joxe information ci Covid bi, directeur de la prévention, mu ne dinañu jéem def lu ñu war a def pour que ñëpp nekk ñu jël leen en charge, mais jusque là kenn ñëwul vers ñun. Te gars yi fi mu toll, Yàlla xam na ni sonn nañ trop sax.
Mu ngoog tolluwaay ñi amee jàngoroy roño Sénégal ak ñi ci daa faju ci clinique bi janook clinique bi ne ci avenue Cheikh Anta Diop ak ku ko tëj jamono yi waral seen coono. Bu nu sañoon kilifa yi taxaw ci loolee nag, urgence la, du lu ñuy wax ci télé naan dinañ ko ab urgence kon ci wàllu taxaw. Ñu waxtaane leen mu ngi fekk baax ca Balu, département Bakel. Ñoom la ñu bëgg mooy état bi ba leen xel ñoom it, ndax dañoo jàpp ne ci wàllu investissement du lu bari lu mu fa def fa ñoom. Moo waral ñi ci fekk baax ci ni fii Ndakaar doon ci amal janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Ndongo Ka.
Balu doon commune ci département bu Bakel ci région bu Tambacounda. Benn pàcc ci ay doomam yi nekkee ci Ndakaaru nag doon gëstu ak a xalaat ci jafe-jafe yi nga xamante ni moo mëdd nag seenu commune. Ñu ne nag yile jafe-jafe dafa fekk ni nguur gi taxul nag mu def ko farata ngir mu saafarawu. Moussa Bathily moo yore nag seenu kàddu.
Amuñu sécurité. Sur 11 villages, benn brigade moo fa nekk. Bu ma la poste de police, mais benn policier moo nekk ci 11 villages. Amul at bu xamante ne amul feu de brousse. Musuñu gis oto sapeur pompier. Amul benn poste de santé dans la commune lu état tabax. Comme ñun def nañ effort ba tabax poste de santé yi. Donc état mënoon nañu jàppale ci ñiy faj population bi. Gynécologue nekku fa, dentiste nekku fa suñ commune. Amul case de tout-petit, amul bibliothèque ci école yi.
Ak jafe-jafe yu nu mel te Balu nag di jànkonte ak moom, ñu ni nag état bi la ñuy joxar bi baaraam.
État mosu leen defal dara. Foofu zone la, zone boo xamante ne dañ ko fàtte ci Sénégal.
Loo ngi ci infrastructure, doomu commune bi moo ko def. Munoo joxoñ dara nga ne état moo ko def. Donc commune de Baalu, da ngay jël sa portable nga dindi ko, génne ko réseau automatique bi, def ko manuel, sinon doo am réseau. Malitel ngay gis wala Mauritel.
Ñoom yi les ressortissants yu Balu ni jot na nag xar kanamu dëkk bi daal day soppiku, ndax jafe-jafe yu nu mel dañoo sonn nag ci wéy di ko dundu.
Jot na autorité yi nañu wàllu suñu commune bi. Sénégal la bokk, ñoom ñooy pousse nit ñi pour ñu manifester. Élection yaa ngi ñëw.
Doomi Balu yi nekkee ci Ndakaaru ne élection locale yi moo war a indi nag soppite gi nuy xaar ngir yorin wi jëm nag ci seenu commune daal di jël nag yoon wi yees ba dëkk bi daal di fay jaaree soppiku ba faw. Ndongo Ka, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Ndongo, jërëjëf. Yeneen doomu Sénégal yu yëglu bi yoon nekk ca Burkina Faso ci jamonoy festival bi nu fa jagleel wàllu cinéma Afrique, FESPACO gi. Yooyu doomu Sénégal bokk ca foire ba nu fa ubbi, ñoom la ñuy ñaawlu mooy ñàkkum dëkkuwaay bu fii ca moo ne ñu ne defoon nañu jàppalu gi di réservation yi laata ñuy egg foofu ca Ouagadougou. Soxna Fama Dione, ndawal RFM ca FESPACO, dem na ci seen stand.
Fii ci Palais du Peuple bu Ouagadougou, da ngay yaakaar ni ñu ngi ci marché HLM. Sénégal nekk invité d'honneur ci FESPACO bile, suñu soxna yu am jom yi de suñu ginnaaw.
Bienvenue au Sénégal. Noonu la ma ñag yi def de. Maman, bienvenue au Sénégal. Man ko nopp leen. Jënd leen te bàyyi wax.
Naam sax dalal nañu, seen xar kanam nga ciy gis ab coono. Ñoom nag dund lu metti 4 fan yi nga xamante ni voyagé nañ ci yoonu suuf bi, douanier yi jël seeni xaalis.
Ndax bi ñu ñëwee ba ci yoon wi, xawoon nañoo am jafe. Dinañ def transport bi, jënd stand, douanier yi ci yoon wi da nga leen di jox ba ngay egg.
Les douaniers sur la route, monter, descendre, demander de l'argent. Tu as vu.
Bi ñu egsee Ouagadougou nag, seen coono jeexul, ndax ba léegi amuñu fu ñu dëkk.
Am ba tey amuñu bii kër Sëñ Tuubaa lañ fanaan.
Restaurant jabaram Kenn nelaw, dañoo toog ba bët set.
ñun dañu fi nekk.
Pourtant kii ñu jëndale.
Condition yu métti nag. Démb moom kër Sëñ Tuubaa gi sax lañ dem fanaan fa. Amuñu fu ñu fanaan démb, ndax bi ñu demee ci benn restaurant la ñu jëlal. Ñu dem fa, mënuñu tëdd ndax ay yoo. Ñu jógee fa ñëw démb, amuñu fenn fu ñu fanaan. Sant Sëñ Tuubaa.
6 fan des foire bi jeex, soxna yi di ñaan ndimbal autorité yi ngir ñu wàllu leen.
Ñu ngi leen di ñaan nag ni foire bi xam nañu ni la 25 lay jeex, ndax jot nañu këyit, waaye ñu ngi ñaan ñu wutal nu benn lieu boo xam ñun dinañ fa toog eggale suñuy njaay ba mu egg, ñu soog a wëlbatiku dem Sénégal. Ndax dañuy def en général bu eggee, bu ñu toogee ci buntu bi, police day ñëw di ñu toroxal, te Sénégal bëggul ku ko toroxal.
Mu nekkoon Fama Dione fii ci Ouagadougou, Rajo Futurs Médias.
Fama, jërëjëf. Accident bu métti bu am ci diggante Kaffrine ak Mbëlëb, juróom-ñaar ñu ci amuy gaañu. Minicar la bu defoon ni client moo këpp ci xibaar booy toll ak village bi di Nanjigi. Sapeur pompier yi jamono yi ña nga fa ngir fexe génne ñi coincé ci biir woto yi. Xibaar bi ñu taataane suñu ndaw ca Kaffrine, Oumar Ndiaye.
RFM, rajo askan wi.
Bourse fret ngir yombal ñeel wàllum transport ak marchandise ci port ab Ndakaaru. Loole ngir kon organisation bu gën a mucc ayib ci wàllu transport gi bokk na ci mbébét yi nga xamante ni COSEC mu ngi koy doxee. Leneen ci atome it mu fas ko yéene wane ca exposition bay am ci Dubaï. Directeur général bu COSEC, Mamadou Dione, ci jokkoom ak Makumba Bey.
Xayma bi daal egg na ci 40 milliards pour COSEC mën a réaliser projet yooyu nga xamante ne dafay laal Sénégal yëpp. Mu ne laal Sénégal yëpp, yemul Ndakaaru rek, surtout région yi. Waaw, parce que tey ji Sénégal góorgóorlu na ci wàllu mbay, góorgóorlu tey ci agropole yi ñuy waaj a lancé, góorgóorlu ci fànn yu bëri, mais jàpp nañ ne il faut que mu am ay entrepôt de stockage dans les régions. Il faut mu am béréb yoo xamante ne camion bi bu dawee ba mu yàgg mu mën fa dugg jàdd noppalu ba pare, ñu def fa toutes les commodités pour gën a moderniser le transport. Donc yooyu yëpp nag ay projet la yoo xamante ne waxtaanee nañ ko ba am cartographie bi au niveau national. Donc am na sax yu ñu ci tàmbali, ndax Rufisque par exemple, entrepôt Rufisque bi COSEC réalisé gum na ko, déwén lañ koy réceptionné, sans compter yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy def ci région yi.
Bu dee bourse de fret yi, kañ ngeen yaakaar ni dina mën a opérationnel, tàmbalee liggéey?
Waaw, bourse de fret bi déjà équipé nañ chambre de commerce yëpp, jox nañ leen matériel informatique bi, formé nañ leen, mais également am na équipe bu COSEC bu war a delluwaat defaat le point ci biir plateforme yi. Dugal nañ ci transporteur camion yu bëri ak opérateurs yi nga xam ne dañuy soxla camions yi nekk ci région yi surtout. Te incha Allahu ci weer yi di ñëw dinañ ko lancer officiellement. Mais jàpp nañ ne daal lépp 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 yemb na.
Ndax formation yi def nañ ko. Maintenant bu ñu ko lancé ba noppi aussi, dinañ toogaat ak acteurs yi pour xool bourse de fret boobu nan lañ koy gouverner ensemble. Tey jii dama jox exemple camion bu bëgg nañ daal ba egg niveau boo xamante ne camion bu départ rek dana yor nag li ñuy tuddee benn document bu ñuy tuddee lettre de voiture, day authentique, ba nga xamante ne tracasserie yi transporteur de marchandises yi di am ci yoon yi ñu wàññi ko. Mu nekk document bu day am hologramme, am lépp, ba nga xamante ne Sénégal mbir yi dina gën a bari.
Mu nekkoon directeur général bu COSEC Mamadou Dione ci projet yi kër gi mu jiite, waxtaan wi mu seqoon ko ci Dubaï ak kii di Makumba Bey. Politique ak lii di fitna gi ci fu ci mel ni ca Matam, maire bi nga xamante ni moo fa ne ba fii ak i adversaire am ngir wàllu xëccoo gi nu dëgmal ci élection locale yi janvier 2022. Ñi nga xamante ni ñooy ñenn ci adversaire am lañu ko daal di sikkee mooy ñu ne ay kàddu mu yëkkati ca mu mën a jur mbiri waasoog yeneen. Moom maire Mamadou Mory Diaw, ay farandoom nag weddi boom set, dige am ndaje ngir indi leeral ci ay kàddu yu maire baak la ko taxoon jóg wuuteeg lanu ko tuumaal. Ñu ne ñu dem Matam fekki Ali Bandel Ñang.
Kàddu yu ñagas, maanaam violence verbale, mu ngi bëgg nasaxal atmosphère bi fii ci Matam. Gannaaw candidat opposition bi ci wàllu bi daje woon ak taskatu xabaar yi, beneen kilifa ci wàllu politique bi yoon fare sax ci camp nguur gi moo génn di ñaawlu kàddu yi ñu ne maire Matam yëkkati na ko, doon indi ab discours xeet ci wàllum politique bi. Souleymane Barkaba doon daje ak mouvement associatif dëkk bi, yàq lu mel ne xeme Mamadou Mory Diaw.
Parce que salle bi sama yaram dafa xawoon daw sax di gisee sama pap di jël parole pour wane ne nit ñi seen doom la, ñëpp ñaanal nañ ma. Te loolu yëpp ko waral discours yuy maire di utiliser Mamadou Diaw. Mamadou Diaw day utiliser ay xale di saaga nit ñi, di leen taxer di n'importe quoi. Maa ngi koy wax ne nag fii ba Dubaï xam naa lu xew, na moytu. Seulement si ça continue nag, il va nous trouver sur ce terrain là, parce que na xam ne bu bëggee lakk dëkk bi du ma bett, parce que les vrais Matamois du ñu jéem ba lakk réew mi, parce que nekkatuñu maire. Amoon na maire bu tudd Fadil Kane, Moustapha Touré, ñooñu ñëpp bokkuñu benn ethnie et pourtant ci jàmm ak salaam lañ nekkoon. Donc na xam ne rek lu war a jeex day jeex. Bu amee bilan na ko présenté, te amul benn bilan. Ci bilan Macky Sall la bëggoon wéeru, te ñëpp xam nañ lu xew. Donc na tey te maa ngi ñaan président de la République na ko woo d'urgence, mu xam ne na arrêté lii.
Jéem nañu sunu pexe nag ngir am tontu farandoo meeru Matam boobu di Mamadou Mory Diaw, waaye ñi ngi ci jot a jokkool xamle nañ ni fii la ki ay waxtu ñoom it daañu amal daje taskatu xabaar yi, indi seen tontu bu baax, ndaxte nag nee nañu bàyyi kenn mu yàq kàddu yu maire bi, nañ ko gën a repréciser, dugalaat ko sax ci contexte bi mu ko waxee woon. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Ñu wutali Touba, foofee it coalition Benno Bokk Yaakaar ci jafe-jafe. AFP ak ñenn ci parti mu lëngool ñooy arto daal di taxawal seen liste ci seen wet ak bopp. Bu fekkee ni na yëfee doxee demewu ni, dañuy bañ bi yoon ñu baleen ca ginnaaw, di moytu it ñu ne la woon ci wàllug nasax 2014. Seen porte parole Bassirou Gaye ak Pape Balla Gueye.
Kenn déggagul parti allié yi parce que dañu rangé wu ci suñuy ginnaaw kilifa, dañu rangé wu ci ginnaaw le président Macky Sall mi nga xam ni bi muy inauguré ji hôpitalu Kaffrine dafa wax ni fenn fu ci nekk xam naa la fa xew. Kon nañ ko déglu mu jël ay décision, mais mënuñu nag toujours ñoom ñuy anticiper ci loo xam ni saa bu ñu demee perte. Ay nawle nag bu ñuy ànd dañuy ànd ci dëgg, mooy mën a tax bu ëllëgee ñu am ndam. Fii ci Touba nag dañoo am ay jafe-jafe parce que jigéen ñi wax nañ ko, jeunes yi wax nañ ko. Da nga fi gis politiciens yoo xam ni saa bu ay élection jub see rek nga leen di gis, saa bu élection jub see nga gis leen, bu élection jàllee koo ci soxla ci li ñu wax dootoo jot numéro téléphone am sax pour nga woo ko ca bam la daan jote dootul mën a nekk. Loolu nag bokkul ci di dimbali kilifa. Le président Macky Sall, il a beaucoup fait, il a assez fait, mais ñi mu yebal ñoom ci seen jëmi bopp ñoo matut ay ndaw. Ci biir loolu nag danañ ko demander, comme li ma wax léegi, on ne change pas une équipe qui gagne, mais une équipe boo xam ni passe tout son temps à perdre, cette équipe là a besoin d'être rétrogradée. Gàcce la nag ñu ni perte nañ élection conseil départemental 2014, perte fi ay présidentielle, perte fi ay députation, wëlbatikuwaat nar a perte li ci ñoo xam ne ñu mënut la ba pare taxaw ni lànk ni duñ fa jug. Kooku moom ñun allié duñu ko nangu. Su naree continuer ni danañ wax ak suñuy leader, ñu jël suñuy responsabilité, xam nan la ñuy demee ci élection yi, mais mënatuñ leen bàyyi ci conditions yi.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay ziar sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay El Hadj Assane Gueye.
Bisimilah.
Daal di ko door rek wàllu football di Coupe d'Afrique bi nga xam te moom lañu jagleel jigéen ñi ci atum 2022 la ñu koy daal di amal ca Maroc. Sénégal nag tey jii danañu sóobu ci ñaareelu wërgër gi ci wàllu éliminatoire yooyu le seen digg ak ñii di waa Libéria. Danañ ko amal niki tey jii ci bu 16h jotee. Ka leen di tàggat nag moo di Moussa Cissé. Moussa Cissé moomu lay sax am na ay kàddu yi nga xamante ni jot na ko yëkkati wax ci équipe am ak renforcer yi nga xamante daal jot nañ ko def, ndax am Na yenn si ay joueurs yi nga xam te ni dañ leen daal di jële ba biti réew, ñu daal di leen dëxañ ci équipe bi ngir bu ko daal defee ñu mën a am ndam seen digg ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo di waa Libéria. Ñu déglu ko, Mame Moussa Cissé, ci micro Youssouf Bodian.
Xale yi vraiment ñëw nañ fi am confiance parce que voyagé nañu démb, yegg si fii, am nañu temps bi ñu ñëwee def entraînement bu ndaw. Tey si ngoon aussi dem nañu si terrain bi nga xam ni foofu nañu war a footballer pour entraîner fa. Boo xoolee xale yi, gis ni am nañu confiance, am nañu gëm-gëm que ni vraiment mën nañ fi def dara, parce que liggéey nañu ba ñu nekkee Sénégal, def nañu programme boo xam ni am na solo si wàllu préparation bi. Léegi nag li des moom mooy suba xale yi jéem a appliquer li nga xam ni def nañ ko, donte xam nañ ni du yomb parce que adversaire bi équipe bu jafee jouer la, surtout si dëkkam.
Est-ce que jot nga renforcer équipe bi ak ay joueuses yu bàyyi ko bitim réew?
Préparation bi amoon nañu quelques problèmes parce que am na joueurs yoo xam ne ñu ngi woon ci groupe bi dañu gaañu tey mënuñu leen a utiliser, mais am na ñoo xam ne tàmbali nañoo ko ñoom préparation bi. Yàlla def ci diggante bi ñu dem France, ku mel ni Meta Camara, Safietou Sagna suñu capitaine d'équipe, ku mel ni Ngenaar, ñoom tàmbali woon nañu ak ñun. Léegi si nañu dem France, mais tey ak avalu fédération indiwaat nañ leen pour ñu jàppale équipe bi. Am nañu aussi Mama Diop mi nga xam ne yegg si na démb jóge France, moom mi ngi joué Lens, dafa amoon match moo tax mu ñëw directement fekk suñu Monrovia. Donc ñu gis ni c'est vrai que équipe bi bëri na ñu bees, mais ñoom ñi nga xam ni yàgg nañ fi tuuti, ñoom ñooy ñëw encadré xale yi.
Am itam yeneen match yi nga xamante ñu ngi koy daal di amal niki tey yi ci ngoon gu mat a bàyyi xel itam, diggante Mali ak Guinée, 16h30 ca Bamako. Niki démb nag ci ndorteel gi, Gambie moom dafa fekki Sierra Leone ca dëkkam, dal di ko daan 2 bal ci 0. Wàllu Ligue des champions itam, démb ñu ngi doon amal seen ñetteelu wërgal. Tey ji la ñoo fas yéene yeggali la ci des, waaye démb ca ba ñu koy door ci groupe A bi, Paris Saint-Germain moom dafa dal di daan Leipzig 3 bal ci 2. Kylian Mbappé jot naa dugal, ki di Lionel Messi tamit jot a dugal ñaari but, benn penalty la bi nga xam te sax moom Mbappé moo ko daal di provoqué. Mbappé ci googu la jogante yi tamit ci njeexital li daal dina raté geneen penalty. Manchester City moom dafa fekk Bruges ca Belgique, dal di ko daan 5 bal ci 1. Mahrez jot naa dugal ñaari but, benn bi nag ab penalty la. Ci groupe B bi, Liverpool moom dafa fekk Atlético Madrid ca dëkkam, daal di ko daan 3 bal ci 2. Kii di Griezmann di doomu France moom jot naa dugal ñaari but pour équipe am bi nga xam te ni moo di Atlético Madrid. Ñi nga xam te ni ñoo dugalal équipe bi di Liverpool moom moo di Milner, Naby Keita ak itam Mohamed Salah. Mohamed Salah bi moo di 30 butam mi nga xam te ni dugal na ko ci wàllu Ligue des champions ànd sa équipe am bi nga xam te ni moo di Liverpool. Moom nag daal dina fekki ki nga xam te ni moo di Steven Gerrard ci wàllu record, moom mi nga xam te ni ci jamono nekkoon na capitaine bu Liverpool. Salah nag moom moo di joueur bu njëkk ci Liverpool bu tegle 9 match yëpp di dugal ab but. Ci groupe C bi, démb Ajax Amsterdam moom dafa daal di tër tër yu métti sax ñi nga xam te ñu di waa Borussia Dortmund 4 bal ci 0. Doomu Côte d'Ivoire bi di Sébastien Haller moom nag jot na dugal ñeenteelu but bu équipe am boobule di Ajax Amsterdam bi moo di juróom-benneelu but bi nga xam te ni dugal na ko ci wàllu Ligue des champions, doomu Côte d'Ivoire googule. Ni ki démb itam Sporting Portugal moom dafa daal di nga gagné ñi nga xam ne ñoo di waa Besiktas di waa Turquie 4 bal ci 1. Ñu daal di ko waxtaan yi tamit ba tey ci groupe D bi, Real Madrid moom démb dafa fekki ñii di waa Shakhtar Donetsk ci Ukraine, daal di leen daan 5 bal ci 0. Kii di Vinicius Junior jot naa dugal ñaari but, Rodrigo dugal na ak itam kii di Karim Benzema. Inter de Milan moom dafa daal di daan ñii di waa Sheriff Tiraspol 3 bal ci 1. Bi nag moo di défaite bu njëkk bu équipe bu Moldavie bi ci ñetti match yi nga xam te jot na kaa football ci Ligue des champions, te moom sax ren ji gulet muy daal di ñëw ci compétition ku ni mel. Ñu daal di ko jeexale ak wàllu handball ak équipe nationale bu góor ñi. Dal nañu am entraîneur bu bees, fan yële weesu lañu ko daal di siiwal, moo di Fred Bougeant, moom mi nga xam te ni moom moo yoroon équipe nationale bu jigéen yi. Moom nag la ñu ko sa sant moo di mu fexe ba qualifié loo équipe bi ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2022 ci weeru janvier ca Maroc lañ koy daal di amal. Loolu nag dañ ciy déglu sax si yaata kii di Sambou Biagui, moom mi nga xam te ni moom moo yore bu mu jokkoo bi ci biir fédération sénégalaise bu handball.
Fred Bougeant, ginnaaw assemblée générale bu fédération ak nouveau bureau bi nga xamante ne installé nañ ko, jàpp nañ ne faw ñu relancer équipe nationale masculine, ndaxte dafa am objectif yu bees yi nga xamante ne ministère bi fixé nañ ñu ko. Il fallait que ñu relancer équipe nationale masculine. Faw nga wut koo xamante ne xëy na mën na def li ni mel, maanaam ñu relancer ko définitivement. Te am na koo xamante ne defoon na ko ak jigéen ñi, ñëpp gis nañ résultat yu mu ci def, mooy Fred Bougeant. Qualification ñaari yoon ci finale CAN, qualification championnat du monde. Léegi nag nekkatul ci jigéen ñi parce que mu ngi yore équipe bu góor Cherbourg ca France. Loolu moo tax ñu ne comme que léegi góor ñi la yor te bëgg nañ relancer ñi nga xam ne ñoom ñooy.
Góor ñi faw ñu woo ko moom Fred Bougeant, mu yore góor ñi, mu def la mu doon def ci jigéen ñi, mu jëm ko def ci li nga xamante ne moom mooy góor ñi. Loolu bokk na ci objectif yi, mooy dem Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ne ca janvier 2022 gii lay am. Waaye tamit ci Coupe d'Afrique boobu la def kem kattan ba Sénégal décroché benn qualification championnat du monde. Li gën a jàmp mooy relance équipe nationale bi, parce que xam na am na ay relations yoo xamante ne am na ko ak joueurs yi sénégalais yi évolué ca Europe ak ca Maghreb. Loolu yëpp kon mu regroupé, mu reconstitué équipe nationale bu Sénégal. Loolu la ñuy xaar ci moom, te fan yii di ñëw ci liste bi muy publier da ngeen gis ne relance bi aussi mu ngi ci yoon wi.
Ok, kon bokk Alaaji Assane, fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram.
Ñu ngi lay gërëm, sëñ Cheikh. Dem ba Burkina Faso ak sa jigéen soxna Fama Dione. Xam nga mooy sunu ndaw ci kaw FESPACO bi.
Soxna Fama.
Xaaj ndatee nga fa moom it, ndax ko bëgg cinéma la. Ni nu ko baaxoo ubbi teg FESPACO léegi, seen chronique culture bi foofee la ca Ouagadougou ak Fama Dione.
Dalee nag jàmm. 5 étoiles bu journaliste réalisatrice documentaire bi di Mamouri Thioub projeté nañu ko ci Centre culturel français nekk fii ci Ouagadougou. Film bi nag bokk ci ñuy xëccoo court métrage yi gën a baax fii ci FESPACO bi.
5 étoiles en fait mu ngi wax ci xale yi di jël gaal yi di dem Europe. Bu ñuy dem dañuy defe ni bu ñu eggee seen problème yëpp day réglé wu, alors que boo eggee Europe dafa mel ni beneen combat mooy commencé waat, parce que boo eggee amoo papier, amoo foo jëm, tu es obligé nga dund yenn situation yi comme xale yi ñu gis ci film bi, nga xam ni ci benn usine abandonnée la ñu dëkk, foo xam ne amul toilette, amul dara, ñu obligé dund foofu ci ay tentes. Loolu je pense bi ñu doon dem, bi ñuy jógee fii Afrique, xalaatuñu woon loolu.
Ouagadougou, capitale du cinéma africain, di wéy di delloo njukkal ñi nga xamante ni ñoo di ay artistes bàyyeekoo ci continent bi. Bi yoon nag organisateurs yi tabb DJ Awadi ci Celebrities Night yi. Moom nag ñu xam ko ci taxawaayam ci li nga xamante ni soxal na Thomas Sankara.
Man kay maa ngi sant Yàlla, di sant waa Burkina. Mais pour man ndam li Sénégal ko moom, jeunesse africaine na ko moom. Et puis ndam li aussi symbole d'amitié entre Burkina ak Sénégal. Donc ndam bi maa ngi koy dédié à tous les jeunes africains. Waa dëkk bi ñoo ma bëggal seen bopp. Comme je te dis, semaine bi ça fait le deuxième raaya bu ñu may jox. Waa dëkk bi ñoo ma bëggal seen bopp. Tu vois, et peut-être que très tôt ñun commencé nañ wax affaire Thomas Sankara ba famille am ci boppam ñoo ma njëkk a adopté. Ne moom tu peux parler au nom de notre famille. Donc loolu mooy une de mes plus belles victoires dans ma vie, parce que et puis tey ñëw Burkina, gars yi ubbi procès bi. Donc tout ça man daal mënuma la expliquer pacte d'amour bi entre waa Burkina ak man. Procès bi ñun am nañ ci yaakaar, parce que je pense qu'il est temps que famille yi, muy famille Thomas Sankara ak 12 compagnons am, ñu mën a am sépulture décente et puis surtout ñu mën a def seen deuil, parce que tu te rends compte que 34 ans, c'était 15 octobre 87, ba tey ñoom xamuñu lu xewoon. Donc il est temps que ñu mën a am la manifestation de la vérité.
Bu weesoo DJ Awadi nag, Oumou Sy sargal nañu ko ci catégorie costumière, Samba Sine ñu gën koo xam ci Kouthia ci catégorie humour, Germaine Acogny ñu sargal ko ci wàllum pecc. Li moo nekkoon seen chronique culture, ba suba ak jàmm.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD, Abdou Alima Diop, Déodorant Malaysia UMO ak jàngal ma cours à domicile ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Avortement médicalisé gi ñuy wax ak di ko laam-laamee ci réew mi, yàlla nañu ci Yàlla musal. Ay kàddu la yu journal L'Observateur nangoo ci sang bu tedd ba ca Tiwaawoon di Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général des Tidianes. Ubbil yéenekaay bi ci cérémonie officielle bi ñu doon def ci gàmmu gi keroog samedi ca Tiwaawoon, fa la xalifa général des Tidianes Sëriñ Babacar Sy Mansour yëkkate yooyu le kàddu, xam la ne mbirum avortement médicalisé bu ñu waxee ba saxal loi bi ci réew mi du fi def dara lu dul gën a yàq jikko yi. Moom sëriñ bi, journal bi nañu ñaawlu na it jëf yu ñaaw yi ñu gis ci réseaux sociaux yi. Les Échos nañu xalifa général des Tidianes ci dëggu geeg wax ju wér ji ñu ko xamee dàbbali yaat na ko keroog. Bu weesoo li mu ne waxi avortement médicalisé jaruta jëmee kaw, nee na it ginnaawal gi ñu ginnaawal sëriñu daara yi du yoon. Fépp fu ñu teg jàngalekat bi ci école tubaab bi rek, war nañu fa teg sëriñub daara bi, war nañu leen a jàppale, taxawu leen. Ni ñuy joxe enseignants yi ay logement di ay dëkkuwaay, war nañ leen cee jox ñoom it. Sëriñ Babacar Sy Mansour, Les Échos nañu sàkku na it ci ñu séq géopolitique bi ñu moytu yàqante der bi, moytu saagante yeeg wax ju ñaaw yi. Le Témoigné nañu Sëriñ Babacar Sy Mansour sàkku na ci ñi séq géopolitique bi ñu góorgóorlu ba ci Élection yi ñu jëm tiga bañ cee toj, maanaam fexe ba lépp am ci dal. Walf Quotidien nañu ba mu ci jógee ci la dal ci wàllu njàng meek njàngale mi ba ñaawlu ca ñaari mbir. Benn moo di gone yeeg ni seen niveau wàccee, ñaareel ba di nduxum di corruption gi am ci njàng mi ak ni muy doxee. Ñu dox dem ci journal L'As mi ñu wax ne xalifa bi wax na ci jëf yu ñaaw yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi, wax ne ci jikko yi ak ni ñuy gën di yàqoo bés bu Yàlla sàkk. Fatwa gu Sëriñ Babacar Sy Mansour noonee la ko L'As yéene kay tudde. Sud Quotidien moom tudde ko sermon, muy njàng meek njàngale mi, di waxi avortement médicalisé, élection locale yi 2022 yi, transhumance gi ci politique gi ba ci waa kaw gi ak seenub coono lu ci nekk. Yéenekaay bi nee nañu Sëriñ Babacar Sy Mansour wax na ca. La Tribune nañu bari na ay fado yu jibe ci gàmmug ren gi, mu di ca Tiwaawoon, di ca Medina Baye, di ca Yoff, di ca Thiénaba, fu ci nekk fadwa jibe na fa. Turu Sëriñ Moustapha Sy moo xëy di jib ci xët mu njëkku Le Quotidien. Yéenekaay bi nañu moom jiital Moustarchidine yi ci gàmmug ren gi, li ñu seetlu moo di wax na ba sottal, tuddul fenn waxi politique. Waa coalition Yewwi Askan Wi sax ba ñu demee doon ko siyaar ci gàmmu gi, recevoiru leen. Les Échos nañu doomam la leen booleel, moo leen recevoir. Ñu booloo daje ci xët mu njëkku L'Observateur, xooli lu doy waar la fa nekk. 2 tonni dorog yu fegg 20 kilo ak 6, yéenekaay bi nee nañu moom la Marine nationale jàpp ci waaxi Sénégal yi. Benn bato bu ñu naan Rosa ca la ñu ko fekk. Bato bi Guinée Bissau la doon dem. Jàppale na nit juróomi nit ya ñu fekk ca bato ba. Kii ñu ne moo jiite trafic bi, L'Observateur nee nañu Maxa Gay la tudd, dib doomu Gambie bu cosaanoo Sénégal. Vox Populi nañu ñaari Sénégalais ñoo nga woon ca bato ba, benn Gambien, benn Bissau Guinéen ak benn doomu Sierra Leone. Moom sax moo ne woon capitaine bato ba. Bato Rosa boobee Marine nationale teg loxo ak 2 tonni dorog yu teg 20 kilo ak 6. Source mi ngi ñuy leeralal mbir yi ak nañu demee. Dorog ba Gambie la jóge woon, waroon a transiter Guinée Bissau. Bato bi moo dem ba ci digg géej ga paan, loolee moo leen feeñal. Journal bi dolli ñu ci ne l'armée bi ak gendarmerie ak douane ak police lëkkaloo nañu ngir enquête bi. Comité pilotage départemental coalition bii di Wàllu Sénégal, seen réunion bi ñu doon def démb, L'Observateur ne nañu ci jaxasoo la mujj. Li indi jaxasoo gi moo di ki Abdoulaye Wade bëgg mu doon candidat coalition bi ca mairie bu Ndakaaru, kooke la waa Bokk Gis-Gis ne du ca dal, moo jur seen réeroo gi. Ki réeroowul ak i mbokkam, Source A ne nañu moo di maître Amadou Ka, président conseil départemental bu Linguère. 5 million la yëkkati baaxe ko ndawi gox bi ci final départemental bu Linguère ba. Bu nuppi nag féddali fa candidature am ngir ñaareelu mandat ca bopp conseil départemental ba. Politiciens yi ak fourniture scolaire yi ñuy may élèves yi dëkk ci seeni gox, coowa nga ca. Ubbi L'Observateur, Mame Boye Diao, directeur des domaines, bokkit ci APR, di ku yëngu ci wàllu politique ca Kolda, journal bi nee nañu dafa jël ay kaye def ci photo may ko élèves yi ci dëkk ba, waaye dégg na ci lu nekk. Ministre de la Jeunesse di Néné Fatoumata Tall moom it, yéenekaay bi nee nañu def na lu ni mel ak ay saak yu mu may élèves yi ca Golf Sud. Kii di Abdoulaye Bibi Baldé, directeur général bu Poste, moom it defoon na ko daaw. Alioune Sall, maire bu Guédiawaye, moom it defoon na ko fi, jël ay kaye def ci photo may ko waa IA bu Pikine ak bu Guédiawaye. Mu di jëf jooj, L'Observateur nee nañu bari nañu yëngu ci wàllu njàng meek njàngale mi ñoo ngi koy ñaawloo ko ŋàññi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille.